Yor xol bu laab démb, sa yaram dafa daw. Parce que femme brave yi nekk ci réew mi, femme jàmbaar yi nekk ci réew mi, démb jooja dafa gën a yëgal suñu drapeau, ñun femme brave yi.
Laay laay.
Guy gi, baa xam nga ni ñun faale wuñu xale bu góor.
Barke Alxuraan, dëgg la.
Ñun lu góor naan bu subee ñu def ko, barke Seydina Mohamed, bu ñu toogee nii léegi def ko.
Dëgg la.
Démb jooja Golostin, démb dama bëgg ngeen partagel ma ko live bi, ngeen dagg li may wax. Jooja Golostin démb dafa cuub ñun suñu drapeau, yëkkati ko ci kaw, parce que donc suñu liggéey bi gën nañoo may valeur. Yéen fi ngeen may xaar, man nekkuma foofu, chéri. Man donc xam nga lan ngeen may waxal: reewandee, dafa yabaate, dafa dof. Mais soxor moom xalaatuma ko sama àdduna. Man damay apprécier, su ma gisee lu baax damay apprécier. Mbaa xam nga ni joojo bi ma gisee immeuble am bi tak, dama ko envoyé Mama Seck Touba Couture. Barke Seydina Mouhamed, sama papa moom laa doon waxal sànq ba léegi.
Ndeysaan.
Sama papa Mama Seck Touba Couture laa doon waxal. Ma ne ko kii jaaykatu diw la, mooy joojo Golostine. Xoolal lii mu ubbi. Sama papa reetaan.
Ndeysaan.
Ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Tey jii rek laa bëgg bu amul suukar." Ma ne ko: "Léegi laa la koy recevoir." Mu ne ah. Ma ne ko: "Waaye yokkal ñaani ndax joojo." Mu ne ma ah. Ma ne ko: "Daf ñoo won yoon."
Dëgg la.
Il fallait que ñuy wax lu baax tey nëbb lu bon.
Laay. Laay.
Man fi ngeen may xaar nekkuma foofu. Joojo ñun daf ñu sagal, ndax ñun amuñu lu dul lii.
Dëgg la de, diw.
Ñun lii lañu am. Lii suba ba léegi nekkuma fi, moo tax ubbiwuma, moo tax directement dama demoon banque. Maa ngi woon banque l'islamique, parce que dama war a voyage demain, day demain, demain, demain. Te bu may voyage, il faut ma am xaalis ma yóbbu, damay dem chargé ci samay conteneur. Mais donc daf ñu def loo xam ni Daf ñu sagal.
Sagal. Laay, jaaykatu diw.
Mais képp koo xam ni jaaykatu diw boo apprécié wul, doo nit.
Laay.
Barki Seydina Mohamed, jooja deful lii de pour yéen ñi di commentaire. Non, non, pour ñun la ko defar. Ñun dañu am valeur.
Dëgg la, laay.
Ñun dañu am valeur. Ñun valeur bu ñu doon, il fallait que kenn koo xam ni day def marketing mën a wane ñun li ñuy doon ak li ñuy liggéey.
Ndax moo la ñu gën a garaaw.
Yaa ngi dégg? Damaa bëgg yéen Sénégalais, yéen ñi commentaire di wax. Dégg naa donc bi may dem léegi nii ànd ak Papa Daan, damaa dégg Roxu di wax lu garaaw naan Maam Ndiaye Savon fi ngeen koy xaar du foofu. Maam Ndiaye moo ñëkk a réaliser loolu. Jo Roxu ndeysaan dafa baax, sama mag ji. Comme moom injustice lay dox, bëggul kuy tuutal doomu aadama. Yéen ñun ci li ngeen nekk, ñun nekk ñu ci. Man xam nga ci lan laa nekk? Ci liggéey. Man damaa juddu ci àll boo xam ne amul dara. Man ci àll laa juddoo, àll bu amul dara, ma war a jëmbat. Maa chérie, man damaa jëmbat mango, mandarine, clémentine, orange, lépp laa jëmbat. Léegi boo jëmbatee ba ker gi ñépp ñëw, fu la neex toog. Ñun ci loolu lañ nekk. Mais ñun pas yéen seen commentaire yu négatif yi ngeen wax, bàyyi leen loolu. Joojo sama sœur la. Est-ce que xam ngeen ni Joojo Golostine daf may woo ñuy waxtaan ci deew Eva Séduction bi, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Laay.
Daf ma woo di ma conseiller, di wax comme si que moom moo nekk sama place, naan ma il faut nga wax le tout ba yow ñu gisee man ak yow ñu toog waxtaan. On est en sœur.
Ci la dëkk de moo.
Sama sœur la.
Laay.
Donc yéen fi ngeen ñuy xaar, ñun nekkatuñu foofu.
Jëkkër ji bu baax.
Pour te dire, yéen fi ngeen nekk, ñun nekkuñu foofu. Pour ñun bu nit amee dara dañuy am jalousie wala dara, non, non.
Lii sax sag la nag, ñu ni jaaykatu diw ko fi def.
Yaa ngi dégg? Jalousie boobu noonu ñun amuñu ko. Man tey am naa samay kër, am naa samay titre foncier. Su ma bëggoon tabax nii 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 nii, dama koy def. Te jooju daf ma jox idée. Mbaa xam ngeen damay copie pour yéen Sénégalais ngeen bàyyi xel fii. Ñun ay gaynde lañ.
Dëgg la.
Deretu gaynde mooy daw suñu yaram. Ñun lu nit naan bu subaa ñu def ko, fi ñu toog lañ koy def. Joojo damay copie ci moom, parce que lu bon kenn du ko copie, lu baax la ñuy copie. Kan ngay gis mu taxaw ci tali bi yor carte, nga dem di copie lu bon loolu? Non, non, loolu kenn du ko def.
Dëgg la.
Da ngay dem copie ci lu baax. Te ñun dañoo nekk ci yoon boobu. Am nañu ñaanu waajur, sunu yaay ñaanal nañu, sunu baay ñaanal nañu, sunuy mbokk ñaanal nañu, ak nit ñu baax ñi ñuy topp ñaanal nañu. Kon donc arrêté leen loolu.
Bu leen jël Mame Ndiaye Savon di ko jéem a dóor ci Jojo Glostin, wala ngeen jël Jojo Glostin di ko jéem a dóor ci Mame Ndiaye. Loolu du max.
Xaju fi sax, xaju fi.
Loolu du concurrence. Pour te dire, yéen Joojo daf ñu gën a valoriser ñun jaaykatu diw yi.
Dëgg la de.
Fi mu ne, xam nga lan moo ci des? Xam nga lan moo ci des fi mu ne nii? Ñu coppi, parce que daf leen wan carrément ni soo nekkee ci sa entreprise di liggéey, war ngaa élever, war ngaa am leneen, war nga am leneen, war nga am leneen. Donc gis-gis yi du ñu benn, jëfin yi du ñu benn, doxalin yi du ñu benn. Pourtant man dama am samay kër, tabax, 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 jox samay mbokk, tabax, tabax, tabax. Donc man dama luye, mais man amul sama mbokk bu luye doo noonu. Pourtant am naa yeneen pàq yoo xam ne tey jooja xelal na ma loo xam ne tey dama koy toj def ko centre commercial comme ni mu def, parce que lu baax la, ñëpp a ko bëgg. Parce que li ñuy fay luyaas dafa metti. Ku dem ba am sa yëfi bopp moo gën. Xam nga commentaire lan laa ci bëgg a gis? Bravo Jojo Glostin, loolu laa soxla. Mais donc yéen du li ngeen def nii. Sànq dama nekk banque islamique, benn xale bu jigéen woo ma di jooy ak sama bakkanu doom. Bu dee li may wax war naa ci benn baat. Waaye yow, añ bi tey teel naa ñëw di.
Ak heure bi.
Ah waa, man tey bi tey ah ubbil ma ma xool. Waaw, ceeb bu ñebbe la ci ñuus. Añ bi Ouest Foire na jëm. Man ci li ngeen nekk yéen, man nekkuma ci. Démb ba tey mënuma apprécier parce que damaa nekkoon ci samay activité bopp. Ku ne xam na ni nit ki boo yoree entreprise, boo waree voyage yi, dangay stoppé lu bari, parce que ñi may servi dafa bari. Ci loolu laa nekk, dem di lijjanti sama bopp. Mais man su ma toogee ci internet bii, jooja def lu baax lu rëy lii te waxuma ci, kon du ma nit. Te ñun xolu ki ñaan nekkul ci ñun, ñun dañu baax. Jooja, yéen ñi commentaire nii di def nii di wax wax yu ñaaw, jooja nekkul yéen la liggéeyal, ñun la liggéeyal, ñun jaaykatu diw yi. Ma bëgg képp kuy jaaykatu diw nga génn apprécier. Donc nit ku baax la Jojo Glostin, daf may woo téléphone ñuy waxtaan. Nit ku baax la, nit ku may conseiller, nit ku ma naan maytul, nit ku ma naan defal lii. Kooku sama sœur la. Maa ngi moom du combat foofu, rival amu fa, déedéet. Mais su ma toogee di jaay sama lait de corps, xaw ma joojo, sama marketing laay def. Joojo bu taxawee pour expliquer lait de corps am wala dara, xamul Maam Ndiaye, marketing am lay def. Donc ñun ñaar ñooy mayante xaalis, ñun ñaar ñooy mayante xaalis. Te moom fi mu nekk mi ngi neex de, waaye man fi ma nekk mi ngi gën a neex. Damay jaay, moom mi ngi jaay, mi ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Mais donc lii mu def nii stratégie la boo xam ni ñun daf ñoo élevé. Mais man démb dama doon yuuxu parce que dama bëgg lu baax, dama kontaan. Maa ci yéen, ñun fi ngeen ñuy xaar, ñun nekkuñu foofu ñun. Donc ñun duñu def loolu. Comme nit am na dara, suñu rival la. Non, non, man nit ñi ñoo may def loolu, mais man du ma def loolu. Man c'est que soo gisee lu tax lu nit am rek Yàlla may ma ko, parce que damay nangul sama nawle.
Dëgg la.
Dama bëgg ndaanaan, ndaanaan day nangul ndaanaan. Nongoloo moo ko wayoon.
Loolu mën naa ko.
Ndaanaan jëf te du niin ndax nettali ja. Mais lii nii amul kenn lu ci critiquer, amu ci. Donc man su ma génnee war a toog naan waaw jooju golo si démb dèjà wax naa du ma jël influenceur ngeen jël ko taf ko. Loolu bi ma koy wax boobu jubóo ma sax ak moom. Man donc am naa droit ni man du ma jël influenceur, te chaque jour dama koy wax. Te man te fu ma tasanteeg influenceur damay kaf ak ñoom, damay reetaan ak ñoom. Ay ésiré moom samay doom lay. Xale bu ma ci gis danga may bëgg a lekk. Dañuy kaf, dañuy fokki ne njaay tout ñoom ñëpp, bintam bébé bintaan ñëpp. C'est que pour ngeen xam ni fii iñaan amu fi ak xol bu naqari. Fii xam nga lan moo fi am? Baax. Jojo Glostin lii ko lii mu def nii ba honoré ko, xaar leen Maam Ndiaye bientôt.
Dëgg la.
Loolu xaar leen ci Maam Ndiaye. Ñun ay gaynde lañ. Ñun bu ñu ŋaaxee, ñun dañuy guddee rek, mais dañuy ŋaax, te bu ñu ŋaaxee dañuy fàdd, te bu ñu fàddee dañuy lekk. Ñun ay gaynde lañ. Man Maam Ndiaye Savon, man gaynde laa. Soo déggee nag li tax may wax loolu, dafa am ku ma woo, ma nekk banque l'islam, mu woo ma: "Allo Maam Ndiaye, commentaire yi bu leen topp, dañoo soxor." Dama ne ko uhu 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 ba muy coupé. Donc moom am na lu muy yëg parce que daf maa bëgg. Mais donc man mi muy bëgg dofuma, Bu fekkee démb ba tey, barki Seydina Muhammad Rasulullah, voyage laa jëm guy gi.
Waaw.
Am na ku ma waxal ci waxu Joojo Golosine wala mu yedd ma, mu ne ma waxal lii, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma yegg aéroport jas amul.
Xam naa ci dara.
Amul kenn ku ma woo ne ma waxal lii. Sama man sama xelu bopp la, parce que dama baax. Joojo bu amee lu baax, dafa mel ni man maa ko am.
Lay.
Lii moom lii dafa
Te xanaa xamoo sax li tax ak mbaax.
Non.
Maam fu mu gisee lu baax danaa ma guy gi diw am na lu baax, diw def na lu baax, wax ci.
Barke Serigne Touba, dugalal.
Dugalal. Démb moo ci mujj.
Guy gi mii sama nit la, sama càmmiñ la, maa ngi moom nekkatuñu ay xarit, ñoo bokk deret.
Wallaahi.
Ndax doom dafa fort te dafa téqe doomam ñëw jox ci sam, jox ma man, jër tur jox ma. Guy gi am na fenn sens interdit parce que man maa ko jàmmal.
Wallaay fu may.
Tey bu ma tuddee woon doom bu naree dem ci joojo, ma ne ko non non, mu war a dem fii, non, mais day wax naan kii baa doola la. Dama ko disponible.
Barki démb ci mujj place ba.
Fu muy dem jaaykatu diw, dama naan ko demal jo, mu ne ma ah, ma ne ko sa liggéey nga ne.
Wallaahi barki démb ci mujj Ouest Foire.
Ñun foofu nit ñi nekk, ñun nekkuñu foofu. Donc Maam Ndiaye mën nañ ko waxal lu ne ci àddina, dafa réew, dafa neex. Maam Ndiaye lu ko neex lay wax, Maam Ndiaye lii, mais Maam Ndiaye dafa soxor. Non, loolu doo ko dégg. Woyu Viviane bi lu tax ma koy déglu, bu ekkee ba ci saw pour la jéeri bi rek damay xalaat sama maam.
Ndeysaan.
May xalaat sama maam saw pour la jéeri, dama koy xalaat. Su ma ko xalaatee, ndeysaan, warul woon dee, dafa baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Dama bëggoon mu fekk lépp.
Ndeysaan.
Donc loolu ngeen di xam ci Maam Ndiaye. Maam Ndiaye dafa réew, dafa bëri wax, lu ko neex lay wax, lu mu bëgg a wax da koy wax. Donc lu ko dara safu ko, mais xol bu ñu génne woon xolu jaaykatu diw yépp teg, sama xol ay jëkk a jar, ndax dama baax. Man loolu nit am yéene naa ko, bu subaa damay am loolu comme kooku lu mu am. Doomu aadama noonu lay dundee. Soo bëggee noppal, ndax Yàlla mooy maye, te Yàlla daa may kii, may kii, may kii. Ban jaaykatu diw ngay tudd ci réew mi te neewoo Maam Ndiaye Savon? Amul. Te boobu ba tey maa ngi fonctionné, maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey di am xaalis. Kon lan mooy problème bi?
Dara.
Donc commentaire yi, bàyyi leen jaxase ay doomu aadama.
Lay.
Loolu baaxul. De leen wax lu baax, yor leen nopp garmi, yor clavier garmi, di jëf-jëfu garmi, ndax garmee toog nii. Man lu ma bëgg a wax dama koy wax. Man du ma emprunté jeeg, du ma ko sóos samay maas, aw ma fenn sens interdit. Joojo Golosine bu ma ko waree waxal lu baax dama koy wax. Amul benn jaaykatu diw bu ma woo ne ma waroo ci woon wax. E bu boobaa nga dégg, yow da ngay dégg.
Lay.
Man amuma seef, man benn conseiller laa am di ko déglu, muy fuu. Te li ma koy may as nopp rek mu dee ma. À part ça, loolu sam papa, man su ma bëggee xaas wala ma war a dem fenn wala ma dem tukki, comme tey ni ma naxee sam papa, woo ko di ko baab, di ko neexal, naan ko papa lii ak lii, ba mu pare ma ne ko damay tukki suba. Mu ne balaa ngaa tukki jëndal ma lii, jëndal ma lii, jëndal ma lii, jëndal. Mel ni man damay dem te duma ñëwaat. Lu ne sam papa jëndaloo ma ko. Su ma ko jëndee ba pare yóbbul ko ko, mu ne ma Maam Ndiaye, mu ne ma foo jublu Yàlla na la fa yiw Yàlla jublu.
Dëgg la.
Yàlla boo gis loo ragal sa yoon Yàlla na leer. Kon donc ñun leneen li ci des ñun ñoo koy liggéey, ay gaynde lañ. Pour ngeen xam ko yéen commentaire yi, ñun nekkuñu foofu fi ngeen ñuy séentu, nekkuñu foofu, déedéet. Xalaatuñu loolu.
Xoolal jëkkëru jooja rek, à chaque fois xoolal boo defee dara, maam dafa baax ci këram di wax lu baax.
Mais
Xoolal dëkk bi daal jaaxal na.
Mais dafa baax.
Lu tax du ñëw?
Ku dee ak sa bàmmeel dafa baax, moo tax muy wax loolu.
Wallaay wallaay. Lu tax du ñëw?
Mais guy gi sénégalais yi dañu neex.
Non moom man.
Waaye tamit loo léwalee lii dama jooy.
Kay dafa neex.
Lan nga léwalee lii laa wax.
Lii kii laa def wala Cheikh Baba.
Et
Xam nga wala Cheikh Baba.
Non non, waroon nga ma yóbbu Aziz Ndiaye, damay delloo si waat.
Ah. Barki Serigne Bamba soo ma defal Aziz Ndiaye tey solo.
Ah.
Barki Alxuraan karim laa lay defal. Ma defal Ma tegal la seen solo nii.
Oh. Dama jooy, lii dafa neex.
Li nga sant nii, li sa gërëma bi dafa rafet ma. Barki Serigne
Ma mën a sañ sa wéroo.
C'est très joli.
Bandi la.
Barki Alxuraan karim.
Ba pare fi nga ma fekk moo neex rek, muus ma lewel teel.
Très bien.
Dama jooy ba pare lewel bi boo ko boolee citron bi day gën a neex.
Kon ma tegal tey solo nii.
Te non non, bii neex na. Après danga may dooraat rek, bu subaa nga changé def Aziz Ndiaye Zador.
Li ci makaas.
Waaw, ma def ci limon mu neex, citron. Climat bi dafa changé tey. Rek lu ma ciy wax amul leneen lu ma ciy waxaat. Li ma bëgg ngeen xam ko, ngeen ne Jojo Glowstone du li mu def yéen la ko defal, ñun jaaykatu diw yi la ko defal. On est sœur. Démb bu ma woowoon dama koy fekk foofu.
Te bis bu paree damay dem seeti ko. Joojo bis bu installé ba toog, damay taal sama oto dem buntu palaasam, ambiance, kafoo, reetaan, visiter ko, triser ko pour ngeen xam ko. Yéen a neex, yéen fi ngeen nekk man laa nekkul.
Moo baax.
Joojo Glossine bu installé, Maam Ndiaye day gaare otoom ci buntam, vérifier ko, xool li mu def lépp.
Nga copier.
Bu subaa ma copier ko, tabax li mu tabax, te wax du am bal du tàkk, fetal du jóg. Pour sénégalais yi xam ni Maam Ndiaye loolu lay liggéeyee. Bu nit amee dara da koy yéene, bu subaa moom mu jéem a am li kooku am. Man loolu laay fonctionner, mais pas ñoom niñ may waxal. Déedéet, man meluma noonu chéri. Man nit ku neex laa rek. Xoolal, man nit ku neex laa, man nit ku neex laa. Léegi ni bi ma yeewoo, sama papa laa woo. Ba may dem sama banque, sama papa laa woo di waxtaan ak moom. Ku neex Mama Seck, ma koy wax lu neex mu may daj. Ma ne ko mbaa xam nga ne tey damaa yeewu fekk juróom-ñetti perkaal, juróom-ñetti pettaaw ci sama néeg ba. Tey juróom-ñetti pettaaw laa fekk sama néeg bi. Ma jël pettaaw yi dugal ko ci paxu sées bi, bës ndox mi mu dem.
Thé citron la menthe.
Ma ne ko yow, mu ne ma ne ko man duma seet, yéen da ngeen a neex. Sama papa day ree lool, di ree lool, di ree lool, keng keng keng. Ma ne ko mais papa ñi neex nañ, man jaaykatu diw laa, duma seetkat. Juróom-ñetti pettaaw yi ma fekk sama néeg tey pour lan la? Ñi dañu neex. Sama papa ne ma ana pettaaw? Ma ne ko dugal naa ko ci paxu duus bi, sotti mu dem. Sama rab bi du bandi, maa ko gën a bandi. Yow la illa man nii laay def. Laa ilaaha illallah, ki lay tiree dund ma ngay dund lu neex. Man kenn du ma teg stress, wax fa dëgg Yàlla. Fecc naa ci nii ba sama xol féex ba pare. Man day yàgg, mais dinañ ma mës a ndëppal. Lii moom bind leen ngeen denc. Day yàgg waaye dinañ ma mës a ndëppal. Maa xam ne su may déglu musique sama xol bi ni muy seddee. Yow boo gàttee xel dëgg dëgg dëgg, danga naan kii am na lu ko dal wala kii am na lu mu jël. Non, li may su may déglu musique, non, lu neexee ni mësta am. Man nii laay dund daal, man no stress. Mais lii dafa xeere. Viviane moom, bu ngeen bëggee dégg dëgg rek, maase na décembre, maase janvier, maase février, maase août, xawma lu ci toppaat, lu ci toppaat lépp la maase. Dama jooy. Mais Masira Issa Dieye Fatim Mañaan yaa mën a way, mais lii dafa xeere. Jiin leen moom, xam naa ne bis boo ko tëggaatee réew mi dina daanu. Jiin leen. Non non, mais Viviane waay, waaye Viviane waay, may leen ma ko ay kër waay. Lii mënul ñàkk waay, il faut ñu bégal suñu bopp ci Viviane bi. Man comme su ma baaligee, su ma ñëwee sama papa day xulloo ak man. Démb dégg ngeen ma naan leen dama xulloo ak sama papa. Man daal bokkuma ci guddi, bokkuma ci guddi. Léegi nag comme bokkuma ci guddi, dem naa Viviane ba ñëw, sama papa envoyé nañ ko ko, gisul ma may xaalis, gisul ma def dara, mu mere ma, xulloo ak man, yàq ma keteme. Man gis naa xamoon su ma yeewoo rek, pour te dire, bu ma yeewoo, su ma taalee sama téléphone, su ma gisee ñetti vocal, damay xam ne am naa lu ma def lu ma yëgul. Sama papa dafa ma envoyé ñetti vocal, sama fit dina tëf, liiruma ko, liiruma ko. Mu gis liiruma ko, mu woo ma, jëluma ko. Mu woo fu ne ko jox ma maam. Fu ne ma wuy sa papa foofu lay amatu fa. Mu ne ma envoyé naa la ay vocal, nangoo ko liir, woo naa la, jëloo ma téléphone. Yow xam nga ni carrément li ma lay wax xam nga ko. Accu mbaa daan xaw ma nu mu làq noonu ba bàyyi. Ma ne ko waa dëgg la kay. Ma pare woo ko, jëluma, daa xulloog man. Comme nag man bokkuma ci guddi, waaye sama papa moom lii dina ma ko may par force. Viviane fu mu tëgg ci décembre bi maa ngi fa. Il faut mu may ma ma bégal sama rab bii nag. Wax fa dëgg Yàlla, na ma may ma bégal sama bopp. Dina ma may ma bégal sama bopp ci nii wala ma bégal sama bopp ci naa. Léegi nag comme nee na bëgg génn guy gudd génn yi bëgg ko, ma jënd sama rajo, jënd sama haut-parleur, teg benn Ouest Foire, teg benn fii fi may dem yépp. Teg naa benn Ouest Foire, teg fii benn, teg sama kër benn. Su ma wàccoo sang ba set, reer naa ba suur, sang ba set wecc, taal sama lampe lumineuse, woddoo sama sër, sol sama body languette, Soirée suma ay waay da baax, damay fecc ba ñàkk.
Def sa soirée boobu.
Clim bi ëpp ma rek, ma daal di dëpp. Su ma yeewaatee fajar, comme man dundatuma, comme man duma nit, man waruma baali wala ma dem sorti wala ma dem fenn. Ba sutin bii ñu doon def fu daa woo sam papa tàgg ko. Ñun jaaxle nañ nag. Lii ku am garabam ngir Yàlla ak yonent bi fajal ma ko, sonn naa. Sama papa la jël na ma, mayuma jàmm, mayuma salaam. Ba pare tey bi ma ko wooyee ne ko damay tukki da baax, ay condition la ma tegal.
Du sonn.
Ne ma lan moo la yóbbu? Ma ne ko damay def lii, damay def lii. Mu ne ma jënd ko te ñibbisi, waaye balaa ngaa dem. Ma ne ko ah, sama papa laaj na ma garab, laaj na ma petit cola, laaj na ma guro, ba pare ne ma yónneel Osan. Papa daam xam na zi bi may naan bu amul suukar bi, te dama koo bëgg di naan ba ba ngay ñibbisi. Waaw, donc man aw ma naqar, man rek, man rek. Yéen mënoo leen maa teg stress bu sama papa du ma teg. Man Mama Seck Touba Couture.
Maama rek stress la.
Yéen, man sama papa mënu ma teg stress ci téléphone yi. Yéen ngeen bëgg maa teg stress, yéen waa TikTok, loolu du ma ko nangu. Yow wàññi leen seen tey foofu, mën naa nekk fi ngeen bëgg a tey. Yow Fatou, noonu ngay def di concentré wu sa téléphone ba doo xool ñii li ñuy def. Sànq maa ngi ci banque ba, sama jisu yaay dekk banque ba di ma woot ci sama 78 418 bi, ñu tiim ko bañ kaa jël. Loolu su ma paree dinaa ko lijjanti. Ba dama laa obligé woo te damaa ñëw indi la foofu nit ñi ne la pour nga toog noonu nga surveiller leen, taloo dara ndax téléphone. Barki Seydina Mohamed. Kon yéen mënoo leen maa teg yéen lu ma sama papa tegul. Donc su ma gisee commentaire yu négatif, man dañ ma naan waaye yow tey lan moo xew, ñu ngi lay commentaire négatif, ay ree la may def. Parce que xam nga lan moo gën a metti da baax ngay commentaire ku jàngul.
Ku mënul lire.
Man damay romb sax ñu commentaire ma lu bon, ma daal di koy tappate. Kooku xam nga ni saraxa yàq.
May ko kër.
Kooku yàq nga sa commentaire, sa clavier nga yàq. Yow kooku sa clavier nga yàq. Yéen boo leen commentaire, doo leen commentaire ku jàng. Man damay romb ku may xas, ma defal la kër jàll. Ma gis léeg-léeg ku bind test bu rëy, xam naa MAME ndax sama tur la, Maam Ndiaye. Buñ defee savon bi, ma xam ni kii man la yàq kete ma, ma tàppateel ko, defal ko kër, génnaat. Moo yéen man di ngeen ma wax lu ma déggul ci réew mii. Man dégg naa lu ne di. Ah, jàmmal leen ma nag. Yéen de ñu neex ngeen rek, ñu neex ngeen rek, ñu neex yu nekk ci internet bi. Damaa xam ne yow koo ngay commentaire nit lu négatif, mu lay tàppateel, wala nga koy directal mu lay tàppateel. Kooku nga xam ne daf man dama ruy gàcce, gàcce laa ruy naan. Man dara safatuma chéri, dara feregeetuma ñente. Ñu koy waxee ci anglais wastu xeeni ni ñente. Waaw, noonu lañ koy waxee ci anglais, wastin xeeni mu hente. Ba pare xam nga xale yi lan la ñuy TikTok da baax bi may làqante démb sama chinois bi. Te mbaa xamante tey chinois bi woo na ma 7 heures du matin. Léegi man dama bëgg a laaj waa Chine bu ma mayeti visa ne dama bëgg a xam ndax man chinois bi dama ko ameel xaalis wala qu'est-ce qui se passe. Sister, come in, come in, sister, come in. Moo yow jënd dong loo coy wootee di jooy.
Daf la namm. Daf la namm de.
My sister, come in. Ma ne ko moo yow mii la jël nga ma.
Dem si tabaski, avant tabaski.
Déedéet, man bi ma jógee Siin yàggul.
Waaw, bañ tabaski.
Bi ma jógee Siin yàggul, mais ñoom comme donc doo nekkee commerçant, dañuy bëgg ñoom chaque un mois wala 2 mois nga ñëw. Comme ñoom dañ soo leen di jox xaalis, dañ naan commerçant bu mag nga. Léegi ñoom dangaa war di ñëw chaque minute. Léegi nag donc du ñoom moom dong mooy woo de, ñeneen ñëpp dañ may woo. La jël nañ ma witt witt chinois yi, heure bu ñu xëy ni ma xanaa xamoo chinois yee tax fi mu ne nii ma dagg billet pour dem. Su ma demee, même bu ma jëndul, ñu gis ma rek, ma bëree ak ñoom, kaf ak ñoom, reetaan ak ñoom, ñibbi siwaat. Parce que dama sonn ci ay waxu chinois. Dèjà ñoom li ñuy làkk man xawma ko, dañ may wax may takkale. Ah, my sister, my stop, my stop, my sister, come in, my sister, come in. Ma ne ko mooy moo yow ku dëkk Sénégal loo ko woowee moo leen chinois yi, xanaa moo leen bokk wala dama niroog chinois. Man dama am tere ak chinois, mais chinois yi sonal nañ ma. Man nga xam ne làqu ma dara lu baax, ay jaxase laay làq ba am li ma bëgg. Mais donc heure boo leen xëyee sister, sister, xoolal dañ may woo sama téléphone bi. Dama am numéro boo xam ne pour Chine la, samay nit dong ñoo ko yor. Mais chinois yi saa bu ñu xëyee dañ may woo téeméeri appel. Te buñ ma woowee xam nañ ni man ma naan ma làq, mais boo waxee dinaa xam. Kamin rek lañ may wax, kamin, kamin mooy kaay.
Sister, come in, come in, come in, my sister. Ba pare noonu la ñuy waxee, my sister, come in. Ma ne ko mbete ko saf def duus, dama jooy, lii dafa neex. Xanaa xamoo boo xëyee naan sa café, lekk ba suur, balaa ngaa def dara nga julli sa ñaari ràq. Man kaay ma yëgal leen nag, li may saay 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 saay, damaa am ñaari rab. Benn bi catholique la, benn bi musulman. Su ma toogee di sama néeg, musulman bi damay wax naan ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Mu ne jullil, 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 jullil." Damay julli. Mais sama rab bi nga xam ne nag moom bu ma meree damay énervé, lenn rek moo ko mën a dëfal, muy nga teg musique, nga fecc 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 ba doyal, dem tëdd, sa xol day neex. Mais tey rab bi yónnee nii, tegal ma juróom-ñetti pettaaw yi, kii dafa neex. Ma ne ko man jaaykatu diw la ak jaaykatu saabu, ku ma fekk ma naan nii tani gi waxtaana nga toog donkaasi gi jotaayu teraanga, lan la may wax?
Sax xam ne dama commencé di seet.
Ah, mais tamit rab bi na ma bàyyi.
Kon sa jaawale wuñu.
Ma ne mama, mu ne waa, ma ne ko juróom-ñaari pettaaw laa. Mu ne ma loo dee loo def pettaaw? Ma ne ko dugal ci paxu duus bi, sotti ndox. Duñ ma def dara, ñoom dañ ma bëgg, dañ may aar. Du ma nit sax du ma wax leen ko, waaye yéen comprendre leen ko. Waaye man bu dee nit ku nite dëgg dëgg dëgg, li may wax ci internet bi naa ko. Man damay romb sama vidéo nii di fa xas ba pare dabaa rab bi dafa bëgg ring light. Damay romb sama téléphone man di faxas, di faxas, di faxas écran bi, di faxas, di faxas, di gis li may wax. Après damay ruus, ma ne waa man lii lu naa ko mën a waxee, waaye lii waruma ko wax yow tamit. Non, non, man dama war a seggaat samay wax. Dama am ay àndandoo. Loolu il faut que ngeen ko yéen waa TikTok, pour comme yéen ñi may commentaire lu négatif, il faut que ngeen di bàyyi xel loolu. Man dama am ay rab, dama am ay ñu ma àndal, ñoom ñoo may xéetal ci loolu. Ba pare sama rab bi ñëw dafa bëgg faatu.